Asalaamaaleykum waa département Foundiougne, asalaamaaleykum waa commune Passy, asalaamaaleykum aussi tous les militants et les militantes de PASTEF bu Passy ak bu département Foundiougne aussi ak bu Sénégal yëpp. Donc ñu ngi commencé nuyoo yi ci samin ci le coordonnateur départemental de PASTEF, Pape Ali Badji, di nuyu aussi tous les coordonnateurs des différentes sections dans le département de Foundiougne, mais tamit di nuyu le leader Baye Niass ak aussi le responsable de PASTEF ici au niveau de Passy. Di ñëw rek di wax ne image yi ñuy gis ni moo nekk image yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci don de sang bi nga xam ne organisé woon nañ ko fii ci Passy, ànd ci ak Pape Ali Badji ak aussi Baye Niass ak aussi tous les responsables et les militants et militantes yu Passy. Comme ni nga ko xamee, président Ousmane Sonko dafa joxe woon instruction ne bëgg na ñu def ay don de sang partout dans le pays. Loolu bi mu amee nag, le coordonnateur départemental di Pape Ali Badji donc jokkoo ci ak ñi nga xam ne ñoo nekk les coordonnateurs des différentes sections, ñu amal ko, def benn fi nga xamante ni moo nekk Foundiougne, defaat aussi tamit beneen boo xam ne aussi ñu ngi ko amalee fii ci Passy. Mu nekk loo xam ne donc lu ama am solo la si loolu nga xam ne donc def nañ ko. Bi mu amee nag, ñun waa Passy aussi tamit ñu def si aussi ay jéego yu am solo, ndax waa Passy aussi tamit ànd nañ si ak Baye Niass ak Pape Ali Badji, def aussi don de sang, amaloon ko le 1er avril bi passé. Mu nekk don de sang boo xamante ne nii militant ak militante yëpp fekkee nañ ko, ñëpp aussi dugal nañ si seen loxo, mu am une très grande réussite boo xam ne sax dépassé na suñu njort. Loolu nag ñu si félicité de passage tous les militants et les militantes, tous les responsables yi nga xamante ne ni taxawee nañ loolu ba loolu am benn réussite boobu. Si loolu nag donc la ñuy waxee rek ne mbir mi donc liggéey bi nii la, te aussi tamit liggéey bi am na solo, ndax bi mu xewee, Baye Niass ak ñi mu àndal dugal nañ seen loxo bu baax a baax, ànd si nag ak Pape Ali Badji bi nga xamante ni moo nekk le coordonnateur départemental bu PASTEF, ba mu am tey réussite bi mu am, ndax Baye Niass en personne ñëwoon na ci don de sang boobu, ñu koy gis mu sol yére bu bleu bi, ànd ci aussi ak tamit les responsables des PASTEF yi nga xam ne aussi ñoo nekk Passy, ku mel ni Pape Babacar Sall, ànd ci aussi ak tamit JPS bu Passy, Cheikh Tidiane Niass, ak aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ay responsable yëpp, ku lim doo matal. Mais daal pour wax ne daal ba ci coordonnateur bi nga xam ne tey moo jiite politique bi nga xam ne mooy la coalition And Suxali Passy, Pape Momar Thiam, tamit ñëwoon nañ si ànd si ak ñoom ñoo ñëpp, ak les responsables des femmes, Khalifa Fall yi nag ñëpp ñëwoon nañ bokk si don de sang boobu. Don de sang bi nag mu am une particularité, ndax am na une très grande réussite boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan nañ, ñëpp aussi gis nañ liggéey bi ñu def. Loolu nag bu amee nag, vraiment dañ koy gërëmee ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, donc ba nga xamante ne am na réussite boobu. Balaay loolu nag dinañ jox kàddu gi ñi nga xam ne ni en tout cas ñoom lañ ko seqal. Dinañ jox kàddu donc Pape Ali Badji en tant que le coordonnateur départemental de PASTEF, mu yëkkati si ay kàddu. Mais balaay loolu dañuy jox d'abord kàddu ki nga xam ne moo nekk Cheikh Tidiane Niass, nekk président JPS bu Passy. Bu loolu passé aussi ñu jox kàddu Pape Momar Thiam bi nga xam ne aussi moo nekk ba tey responsable PASTEF la wala militant, mais en même temps tamit jiite woon wala jiite And Suxali Passy bi nga xam ne moo nekk fii au niveau local. Donc ñooñu ñëpp dinañ jël kàddu, ku si nekk dina wax si li nga xam ne moo nekk don de sang boobu. Donc ñu déglu Cheikh Tidiane Niass mu joxe ay kàddu.
Nga xam ne moo nekk journée de don de sang bi, ñu bëggoon a am nag AVM ak naka la gisee tey opération bi ñu def bu am solo bi nga xam ne c'est une opération de don de soi. Tidiane, lan mooy say kàddu si bés bi?
Merci beaucoup Pape, di jaajëf bu baax a baax a baax. Bon, en tout cas di am satisfaction rek. Yàlla def na bi nga xam ne ñu ngi ci deuxième édition bi, donc don de sang bi nga xamante ni ku ne xam ne donc l'acte, c'est un acte humanitaire, maanaam aspect jaamu Yàlla bi nga xamante ni tey nga def ko pour sauver ay vies. Loolu mu nekk lu am solo, te li yaakaar naa ne parti bi yàgg na di ko def, Pastef yàgg na di ko def au niveau national, nga xamante ni tey Ko defee centre transfusion sanguine bi, donc dem nañ ba nga xamante ni ñoom xam nañ ne patriotes yi dugal nañ ci seen loxo. Donc moo tax bi nga xamante ni manqué waat na ci banque yi, ñi saisiraat Pastef national, les patriotes, ñi ñoom tamit ñi amaat ci beneen taxawaay. Loolu moo waral ñi defaat deuxième édition bi. Donc fii au niveau de Passy, fii ci école 1, vraiment am nañ ci satisfaction parce que patriotes yi ñëw nañu joxe, daf ci seen yitte, daf ci seen yitte ba nga xamante ni tey banque bi nga xam ne jógee na waa Sokone ñëw nañ fii nii, ñoom vraiment am nañ ci.
اللهم إنا نحمدك
Kon nag lu ñuy def rek mooy di ñaaxaat patriotes yi, di ñaaxaat sénégalais yi, vraiment yenn actes yu am solo yi, donc ñi koy gën di ko saxal, ndax ku sauver ay vie rek, ku donné, ku joxe sa deret rek, donc sauver nga ay vie yu bëri. Donc loolu lu Yàlla gërëm la, te loolu tamit nekk na loo xamante ni lu ñu war di def la. Donc ñu ngi am mbégte daal encore une fois. Donc Pape, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu teewaay bi yëpp, ànd seeg coordination départementale, ànd seeg responsable Baye Niass ak coordinateur ànd Suxali Passy, Pape Momad Thiam, Khady Fall.
اللهم
Ñëpp, ñoom ñëpp vraiment donc ñëw nañ teewee ak Pape Babacar Sall ICS. Kon tey Pastef bu Passy vraiment am na fi teewaay bu am solo, taxawal na bés bi ba bés bi am réussite. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, merci.
Jërëjëf ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, ci rafet bu baax li nga xam ne moo lañ def tey, mu nekk benn journée de don de sang, nekk lu am solo loo xamante ni tey taxawee nañ ko, ndax ku ne xam na ne Pastef département moo organisé lii, ànd ci ak Pastef national. Mu nekk affaire bu ama am solo boo xamante ne def nañ ko, donc maye deret, jeunesse bi yëpp ñëw ak aussi donc les femmes, tout le monde, vraiment gis nañ ko. Loolu donc mu nekk lu am solo loo xam ne nii mun nañ ne benn don de soi la, don de soi boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñun ñëpp def nañ ko, ànd ci ak aussi jeunesse bi, ànd ci ak Pastef, ànd ci ak ànd Suxali Passy, ànd ci ak ñëpp. Donc loolu moo tax nag ñu ngi remercier encore yëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, mu nekk mbir mu am solo loo xamante ne ni tey poche yi ñu fi jot a am dana bokk ci liy sauver ay vie, te loolu moo ci am solo. Donc mun nañ ne esprit de sacrifice, de don de soi la, moom lañ def nii tey fii ci Passy, ànd ci ak le coordonnateur Pape Ali Badji ak Baye Niass, Pape Babacar Sall, ànd ci aussi tamit ak JVS Passy, Cheikh Tidiane Niass, ànd ci aussi ak tamit ñoom bàjjenu gox Khady Fall ak aussi tous les responsables de And Suxali Passy, ñoom ñëpp ñu ñëw bokk ci ak réussir, macha Allah. Ba tey ñi nga xam ne ñoo doon nekk les organisateurs, maanaam donc les acteurs, ñoom déjà ñu remercier ne donc li ñu njortoon am na sax lu ko wees. Loolu mu nekk donc une réussite. Di si jaajëfal ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, donc di wax macha Allah. Ñu toog nii ak coordonnateur Pape Ali Badji, coordonnateur Pastef département, doon def tey benn journée de don de sang. Coordonnateur, ñu bëgg a xam lan mooy tey say première impression si opération bi ñu def bu am solo bii di maye deret. Lan mooy si sa ay kàddu?
Merci beaucoup Momar Thiam, maa ngi lay gërëm, di la aussi sant, di la féliciter également, puisque yëf yi ñun ñoo ko bokk. Comme ni nga ko waxee, tey ñu ngi fii ci école de Passy 1 ci turu coordination départementale bu Foundiougne. Xam nga ne ci contexte bi ñu jógee bu bi ñu nekk nii bopp bu coronavirus, depuis le mois de mars, Sénégal dafa jànkonteel ak jafe-jafe stocku deret. Mu mel ni kon bi corona bi ñëwee, daanaka nit ñi ñemew ñu dem ci hôpitaux yi. Alors nit ñi nag, le fait que ñu ñàkk ñeme ñëw ci hôpitaux yi dafa tax ba mu am rupture ci banque de sang yi au niveau national. Léegi la PASTEF lancé phase bu njëkk bi, ñu réussir ko, ñu ngi ci phase 2 bi. Yàlla def ñu nekk fii tey à Passy 1, à l'école de Passy 1, pour répondre à l'appel du président Ousmane Sonko et du PASTEF. Tey.
Kon duñ def lu dul gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, les patriotes de la commune de Passy ñi nga xam ne ñoom ñoo accueillir, di gërëmaale les responsables politiques yi nga xam ne ñoom ñoo def le déplacement, bokk ci sensibilisation pour que ñu oo nit ñi ñëw. Donc je veux nommer Mame Mbaye Niass mi nga xam ne mu ñëw yokku ci rang wu Pastef fii au niveau de la commune et au niveau du département de Foundiougne. Y a Pape aussi Amadou Sall, Pape Babacar Sall, effectivement ñu ngi koy gërëm, ñëw na participer ci activité bi. Y a les bajenu gox qui sont là aussi, il y a le JPS qui est là, il y a Momar Thiam qui est le coordonnateur de And Suxali Passy, il y a le directeur de l'école ici, monsieur Camara, qui nous a ouvert ses locaux pour que ñu mën a abriter activité boobu. Donc duñ def lu dul sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo def le déplacement, tous les patriotes de la commune de Passy, le MONEP, le JPS, le mouvement des femmes, le mouvement, en tout cas de façon générale, tous les mouvements du PASTEF qui sont au sein de la commune de Passy. Donc loolu mooy li nga xam ne loolu lañ ci bëggoon yokk ci kàddu. Xanaa di wax ne rek yéene bi moom mooy mu nekk une activité pérenne, ndax ku maye deret, c'est pour sauver ay bakkan. Donc maye deret boobu ngay maye, amaanaa sax yow mi ko maye sax mën na laa njariñ wala ma njariñ sa mbokk. Moo tax ñu gis ne acte la boo xam ne bu ñu war a topp la. Donc ce n'est pas du tout politique, waaye nañ ci gis surtout social. Moo tax ñu sawar tey nekk fii di ko joxe. Ñuy ñaan Yàlla nag ñuy continuer di ko joxe saa yu nga xam ne nit ñi soxla nañ ko. Merci beaucoup. Mbaa romb ma trois yi.